Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Li may njëkk a def, maa ngi nuyu ñi ma bokkal plateau bi, mu mel ni grand bi ñuy wax Seydou ak ki ñuy wax mooy Baye sama waay ak sama père Max samay staff. Di leen wax ne maa ngi leen di nuyu, li nga xam ne mooy sponsor bi ñu àndal. Waaw, c'est Wili bi, Wili bi. Waaw, Wili si. Maa ngi leen di bëggee, di leen wax ne li ngeen séntu si ñun yëpp, Yàlla suñu borom dina def lépp luñ ci mën. Du yàgg dara. Ñu bàyyi dafa ne signature bi jour bi la. Waaw, dinañ la jaayal sa produit di nga xam ne waaw, bi mooy zi Busura bi bu baax baa ngi nii. Waaw, keneen bu naanul bii rek baaxul. Waaw, loolu moom maa ko wax. Waaw, kon daal ñoo ngi bëggee ñëpp. Père, li nga wax si combat bi, combat bi revanche la rek, daf ma fay bor rek. Waaw, bor la ma fay.
Bor la la fay.
Waaw.
C'est-à-dire?
Daa bëri sama nijaay, wax nga ko léegi. Waaw, sama reer jour boobu reeru ma. Yàlla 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 nelawul sama gént, gént boobu moo nekk ni tey. Waaw, góorgóorlu naa ba egsi fii. Kon fii laay gën a wane sama job. Combat bi am na si lu mu jógee, mais loolu yëpp si ginnaaw laa ko teg. Mais lii ma dënmal ni combat bi combat la boo xamante ne nar naa si dem ak fulla ak fayda ak jom. Waaw, lépp loo xamante ne léegi war nañu si bis bi dinañ ko def. Waaw, mais revanche la.
Revanche.
Waaw, bor la boo xamante ne a siganaana sigana ino séeréer. Waaw.
Revanche la diggante séeréer ak.
Li ma wax jaar naa si de, waxuma la diggante séeréer de, lawma le gan revanche refa dama naama damano ten to ana dak naama ten. Waaw.
Loolu mooy lan ci wolof? Non, may leen ko gars yi, may leen ko mu tekki loolu.
Yow yaa ma ëppale ay mbokku séeréer. Yow xam ngay xarit yu bari séeréer, boo demee ñu tekkil la ko.
Non, pour ñu lay déglu.
Non, ñi may déglu dégg nañ ko.
Dégg nañ ko.
Waaw.
Aywa Lamine.
Revanche la diggante Balla Gaye numéro 2 ak Yékini, loolu la wax.
Waaw.
Dafa daanoon na jaayam. Mës nga bëre combat revanche? Wala c'est la première fois?
Kamal. C'est la première fois.
Père Max moom ndax wax na la revanche ñu koy jël?
Père daf ma ko jàngal, waxuma ko de, daf ma ko jàngal.
Jàngal ndax mokk na, jox na la bidim ndax, mais ndax mokk na?
Xam nga wax daa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dafa am ku ma wax te waruma wax. Mu jooyaat, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax fu ma warul waxee. Mais kii dafa mat. Du bàyyi moo ko taxawal. Nañ xam lépp dëgg la. Kuy wut lu nooy na nga dem feneen. Bii du yooyu.
Gëm nga ni le lion de Guédiawaye ngay jàkkaarloo?
Lamine, li ma wax duma ci waxaat, nee naa la bii du yooyu.
Dama ni.
Na keneen ñëwaat.
Dama ni, gëm nga ni le lion de Guédiawaye ngay jàkkaarloo wala gaynde gu màgget ngay jàkkaarloo? Parce que am na loo ci jot a wax.
Bii du yooyu, na keneen ñëwaat.
Ak ki ñëw kay doy na sëkk.
Mais Siteu, yaa ngi daje ndaanaan.
Loolu nga ma laaj.
Waaw.
Waaw, sa ndaanaanu boobu la yow. Busuraa bi lay dajal, busuraa bi. Nag bu ñuul bi ci digg géej gi. Xam nga ko, mooy xeer bu ñuul bi, moom lañ naan nag bu ñuul bi nag. Waaw, kooku namul ndox, nawet ak noor day tooy. Waaw, na keneen ñëwaat.
Aca Siteu. Siteu.
Waaw.
Siteu. Siteu, gis nañ ni bii passé sa combat Modou Lo.
Coordonné, waaw, ñëwal.
Da nga ni Modou Lo maa la mën fuuf. Bi lan ngay waxaat Balla Gaye ak looy teg sa loxo supporter?
Mi waaxun fuuf.
Ak Balla Gaye.
Waaw. Mi waaxun fuuf.
Balla Gaye.
Waaw.
Na keneen duggaat.
Aywa.
Non, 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 nañ xaar, dañuy présenté wu rek. Non, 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 nañ xaar. Présentation la.
Père, may leen ko rek, père.
Non, non, ah,
May leen ko rek.
May ko Max, may ko mu ñëw tuuti.
Acca, waaye naa acca.
Abu demal.
Siteu, da nga bëri ak Modou Lo le 24 novembre. Pare ci combat bi, toog ci plateau waxal sa bopp ne da nga bëgg a bëri ak Balla Gaye.
Non.
Lan nga gis ci Balla Gaye 2 wala loo yaakaar ne war nga maanaam combat bi nga jëlal ko sa bopp ba loo gis ci Balla Gaye ba jàpp ne war nga mën a am ci moom ndam?
Non, non, warul wax. Mu mag rek moo war a bëri.
Déggoo père lu muy wax?
Max.
Ma ne déggoo père lu mu wax?
Ah.
Nee na kum yooyu rek. Waaw, mais nee naa ko bii du yooyu.
Kii maa ko mun fuuf. Lan ngeen bëggoon a dégg si olof? Waaw, dégg ngeen
Yàlla la feeña.
Léegi Balla Gaye de bëre benn combat, benn ak défaite. Moom mooy le seul vaincu moo xam ne amagul nul. Ndax jàpp nga ne le 20 juillet, maanaam li nga am ci Lac 2 am ko ci Modou Lo, muy ay victoire par avertissement, war na mën a am si sa diggante ak Balla Gaye?
Waaw, xam nga yàggatul bàyyi signature bi kañ la? Waaw, nee naa la Arbura ba arène nationale, bu ñu tegoon wili ma naan bii du naan benn, lépp maa koy naan. Waaw, loolu laay tëjee, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di leen bëggee, di leen jox rendez-vous ah jour ba. Jaajëf.
Moom Balla.